Alhamdulillah. Bismillah. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bëgg baay bañkat la. Noonu naa feex yi làmmiñu askan wi, président mouvement Suñu Réew kenn du ko taal. Waa gars yi, partagé leen, ñu dugg def benn waxtaan bu ndaw rek ak Sénégalais yi, comme li fi jotoon na xew fan yi. Waaw, bala ñoo def benn waxtaan nag, maa ngi déwénati bépp Sénégalais ak foo mënti nekk ci àdduna bi, di la wax ne maa ngi lay baal àq, di la baalu àq, di wax ne Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñi fekkee ko ay déwéni déwén te tal ko, muy ci weeru koor bii nga xam ne mooy Ramadan. Weer bu sell la, weer bu kawe la, weer bu bëri njëriñ la. Lépp lu ci waay fas rek, na nga ko ñaan te incha Allah amul sikki sàkk ne Yàlla dana ko def. Waaw, ñu ngi ñaanal nag bépp doomu sénégalais ak foo mënti nekk ci àdduna bi. Man Bëgg Baay maa ngi lay ñaanal Yàlla may la jàmm, may la wér, kàttanal la ba mbëggeel gi nga bëgg sa réew ak li nga bëgg ci sa réew, Yàlla def ko te mu tegu ci jàmm ak salaam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, bépp mbindeef ab Yàlla buy dox ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla aar Sénégal, làq ko fu yàq yeggul. Yàlla nañu Yàlla musal ci noonu Sénégal yi nga xam ne ay noonu dëkkaale lañ te ñu ngi ci biir Sénégal gii. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla musal ci Ousmane Sonko ak ay njabootam, ci jëf yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy jëf, di yàq gor ñi, di teg tuuma ay gor, di saaga mag ñu baax ñi, di saaga gor ñi, di suñu wul, di sulli mbootu suturaay doomu aadama yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci Ousmane Sonko ak ay njabootam ci barke weeru koor bi, ci barke Ramadan bi. Yàlla nañu Yàlla musal ci Ousmane Sonko ak ñam àndal. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, bépp Sénégalais laa wax de, maa ngi lay ñaanal. Sénégalais bu bëgg jàmm ci réew mi, man Bëgg Baay maa ngi lay ñaanal. Sénégalais bu bëggul jàmm ci réew mi nag, ñaanaluma la, lijjantiwuma la. Waaw, pour mu leer, waxtaanu tey bi nag dama ko tënk ci waa gaay. Xam naa nag fan yi su ngeen ma déggul ma def ay live ak ñi may woo jotuñ ma. Su fekkee am na ñu may woo jotuñ ma, ngeen xam ne problème mu téléphone laa am. Waaw, Bëgg Baay dafa am problème mu téléphone. Pour ñi nga xam ne dañ may woo WhatsApp, suñ ma gisul en ligne ak suñ ma wooyee dégguñ ma rek, nañ xam ne problème mu téléphone laa am. Fi ne sama téléphone damay négocier sax di ci live, mais problème mu téléphone laa am. Waaw, maa ngi jéggalu ñëpp nag. Waaw, sama téléphone bi daal dafa am problème. Mais tey li ma bëgg a waxtaan mooy Imam Alioune Badara Ndao ak Oustaz Modou Fall, parce que coow li yéen ñëpp defe naa dégg ngeen ko, li xew ci Oustaz Modou Fall ak wax ji mu wax. Nga gis taliban Sonko yi, waa kër Yalom Gaño, ñi ngi song di wiccaxu fu ne di ko attaque moom Oustaz Modou Fall. Moo ayee jamono ji moom Oustaz Modou Fall. Waaw, moo ayee. Waaw, taal ngol ngol jàll na. Waaw, Ousmane Sonko yi saaga nañ ko fi ndey, wax nañ ko fi lu nekk. Mooy politique gu Sonko, formé ay booy, tuddal leen mafia kàcci kàcc, ku wax ñi saaga sa ndey, menacé la, nekk ci internet bi di wax nit ñi lu nekk. Mooy mafia kàcci kàcc. Waaw, yorogoo réew, amagoo armée, di créer ay banditisme, di ut réew ci utin bu gën a salte. Utin bu salte, képp ku koy utee réew rek, bàyyil xel ne bés boo jëlee réew mi ci yorin bu salte nga koy yor. Gars yi, damay profité rek balaa téléphone bi di kii di gaare. Waaw, damay profité nii rek jàllale message bi. Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall, fan yële passé ci ginnaaw. Gars yi, maa ngi jégalu de, téléphone bi. Gars yi, maa ngi jégalu bu baax, téléphone bi moo am problème, xaaral ma jéem a naxante rek. Voilà, gis nga.
Waaw, su fekkee yéen a ngi may dégg, man gisatuma sax. Ok, waaw, fan yi passé, gars yi, maa ngi jégalu, téléphone bi la, du ci man de, ci téléphone bi la. Fan yi passé, Oustaz Modou Fall dafa defoon benn vidéo boo xam ne Pape, defe naa TFM lañ ko dalaloon, muy expliquer ci wàllu massage. Defe naa dégg ngeen li mu waxoon. Nee na massage daganul, moom la Oustaz Modou Fall wax. Maanaam dem ci salle massage dafa xaram. Ay xale yu jigéen yoo takkul di la massage. Posté naa ko ci sama page Facebook, posté naa ko fa. Su ngeen demee da ngeen ko déglu. Fan yee ci ginnaaw la woon. Ba mu ko defee, gars yi nag ci lañ lancé message pour attaquer ko, moom Oustaz Modou Fall. Moo tax dafa def benn vidéo, moom Oustaz Modou Fall, ne Macky Sall daf ko defal teraanga. Mu toog ci télé bi di sant Macky Sall, di sant Marème Faye Sall. Léegi golo gu ne jug def vidéo, saaga ko ndey, xas ko, wax ko lu nekk. Waa léegi réew mi dañuy waxante dëgg. Sénégal léegi kenn amul droit nit defal la teraanga nga taxaw ci télé sant ko, gërëm ko. Te Yàlla moo ne ku dul sant nit doo ma sant man Yàlla. Nit am nga droit nit defal la teraanga nga gërëm ko. Mais Oustaz Modou Fall, lan moo tax ngeen ne Oustaz Modou Fall amul droit gërëm Macky Sall? Mais Macky Sall dafa yeyoo jaaraama, Macky Sall dafa yeyoo ngërmande, parce que dafa def lu tax nit ñi di ko gërëm. Ku bëgg ñu gërëm la, da ngay def lu tax nit ñi di la gërëm. Loolu mooy li nekk. Parce que yéen ñi nga xam ne yéenay saaga Oustaz Modou Fall, yéen taliban Sonko yi, yéen ñi nga xam ne waa Yolom Goño Ousmane Sonko, yéen ñiy saaga Oustaz Modou Fall, mais yéen dégg naa ci ñu bari ñi ne Oustaz Modou Fall liñ ko dajaleel dafa am ñeneen ñu ko waroon a gën a mérito. Liñ ko jox ci xaalis waruñ ko woon a jox loolu ci xaalis. Waaye yéen a ngi dajaleel ngeen fi Guy Marius Sagna, te Guy Marius Sagna moom ngeen dajaleel xaalis. Am na ñeneen ñu gën a yeeyoo xaalis Guy Marius Sagna. Dajaleel ngeen fi capitaine Touré, am na ñeneen ñu gën a yeyoo xaalis capitaine Touré ci réew mii ni ñu nekk. Pourtant 14 personnes dee nañ fi. Lan moo tax 14 personnes yi dee? Parce que Ousmane Sonko lañ génnoon di ko défendre ci mbedd mi ba ñàkk ci seen bakkan. Xam ngeen ñaata doomu aadama ñoo am ay blessures jamono jii may wax ak yow ci problème mu Ousmane Sonko boobu? Léegi dama leen laaj, ndax ñooñu nga xam ne dee nañ ci 14 personnes yi dee noonu, est-ce que yéen dajaleel ngeen 14 personnes yooyu, jël seen waajur yi def leen ay millionnaires? Est-ce que dajaleel ngeen waajur yi ñooñu noonu? Déedéet. Ñoo ko gën a yeeyoo capitaine Touré pourtant de. Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen di dajale, mu ngeen di dajaleel pourtant de, xale yooyu dee, seen waajur yaa ngi sonn ba léegi nii, parce que seen doom yooyu ñoo leen loon dimbale. Ousmane Sonko génnee leen ci mbedd mi, booy ñàkk seen bakkan, parce que Ousmane Sonko moo taxaw na génn leen seen néeg yi, génn leen seen kër yi, ngeen joxe seen bakkan, parce que man Ousmane Sonko dañ maa bëgg a sànq. Kun na leen jaral seen bakkan yi. Ba pare na Macky Sall, yow Macky Sall, sa loxo dana takk deret. Danga ma tëj de, waaye sa loxo dana takk deret. Waaye deret jooju du deretu doomu Ousmane Sonko de, du deretu jarbaatu Ousmane Sonko, deretu yéen doomu sénégalais yi nga. Waaye ba dajale jotee, dajale luñ leen de. Xam nga ñan la ñuy dajaleel? Ñoom ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ëllëg mun nañoo dem pouvoir dimbalante ñoom seen biir, ñoom la ñuy dajaleel, muy capitaine Touré, Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Ousmane Sonko. Ñooñu la ñuy dajaleel. Te pourtant nit ñi ñi ngi na tekk di leen seetaan ngeen ne dajaleel ñooñu, kenn critiqué lu leen. Léegi Oustaz Modou Fall moom mu ne Macky Sall jox na ko, Marème Faye Sall jox na ko sukkaru koor. Moom Oustaz Modou Fall may na Macky Sall, may na ko xaalis. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ngeen ñëpp ngeen génn song ko, di ko attaqué, naan amul droit ñu koy jox xaalis, te yéen ngeen am droit di dajaleel ku leen neex xaalis. Ah, man de dictateur bi ci réew mi nag moom jaaxal na ma. Yow faloo goo di teg dictateur bu metti bii. Yow soo faloo foo jëm? Yow am nga droit dajaleel ku la neex jox ko xaalis, te ñi ngay dajaleel am na ñu ko gën a yelloo ñooñu, parce que am na ñu leen xeexal ba ñàkk seen bakkan. Oustaz Modou Fall, Macky Sall may ko xaalis, te Macky Sall am na xaalis bu maye. Yéen da ngeen foog ne Macky Sall ba muy yegg pouvoir Ba muy yéeg ci pouvoir, am ndóol la woon. Xam nga, yéen ñu bëri da ngeen di nax seen bopp. Gis nga, président Macky Sall dafa yàgg, dafa liggéey démb, tey soog a ñëw. Maanaam dafa regg démb avant muy jot pouvoir. Macky Sall xiifut ci pouvoir rek. Bu leen jàpp ne dafa yéeg pouvoir ak xiif, déedéet. Macky Sall dafa yàgg, liggéeykat la, yàgg ci nguur, di daan dooleem, di servir réewam, di fayeeku salaire, jabaram di liggéey di fayeeku salaire, rakkam Aline Sall di liggéey di fayeeku salaire. Ñooñu mën nañoo maye parce que am nañ luñ maye, mais am na ñuy maye mosuñoo toog pouvoir. Am na ñuy jël seen xaalis di ko may nit, di may nit ay millions. Ah, mais Macky Sall mun na jël ci xaalisam maye. Yow mën nga dóor sa loxo ci kaamil na Macky Sall xaalis bu mu maye xaalisu réew mi la. Loolu mën nga koo dóor ci kaamil. Ku la jox kaamil, ndax mun nga dóor sa loxo ne lépp lu maye xaalisu réew mi la? Déedéet. Macky dafa am xaalisu boppam, mun na jël ci xaalisu boppam may ko ku ko neex, am na ci plein droit. Man am naa droit may ku ma neex, yow am nga droit may ku la neex sa xaalis, yaa ko moom. Léegi su mayee nga ne amul droit may diw, mais boobu soxor lan moo waral loolu? Am na droit may ku ko neex parce que yéen am ngeen droit am dajaleel ku leen neex may ko xaalis. Ngeen ne moom amul droit dajal jël xaalis may ko nit. Fu ngeen ko teg? Ah, wala yéen ñii maye xaalis da ngeen ëpp Macky Sall xaalis ba moom warul maye? Ah, xoolaat leen bu baax li ngeen di def. Gis nga, utum réew na set, na set, teg leen ko ci yoon. Li ngeen di def nii du jàll. Ne laa ne en tant que bëgg bàyyi bañ katang fi làmmiñu askan wi, lu ngeen teg ma teggi ko, lu ngeen wax ma dindi ko, parce que yéen man dama leen xam. Doxu leen ci njub, doxu leen ci ngor, doxu leen ci dara. Lenn rek moo leen tax a jug, muy yàq deru nit, yàq nit pour mën a yegg ci pouvoir. Te loolu du jàll fii. Ay naafeq ngeen, ay fumiste ngeen. Yéen da ngeen naa ganese ci réew mi, mais bokku leen Sénégal. Lii ngeen commencé di imposer Sénégalais yi mosul am Sénégal. Lii dafa rax Sénégal. Gars yi, ñii dañoo rax Ousmane Sonko ak ñi ñu àndal dañoo rax. Barke alxuraani karim, Macky Sall, Oustaz Modou Fall moo ko mujjee gërëm pour mu dugg seen biir nopp yi. Gis ngeen président Macky Sall, Oustaz Modou Fall moo ko mujjee gërëm. Macky Sall, kilifa diine yi làq na ngërmande kilifa diine yi, làq ngërmande kilifa aada yi, làq ngërmande bépp doomu sénégalais boo xam ne gor nga te bëgg nga sa réew, làq nga ngërëmam. Ñëpp a ko gërëm. Macky Sall ñaata hôpital la tabax, nit ñi taxaw gërëm ko, sant ko? Ñaata dëkk la yóbbu ay forage, nit ñi taxaw gërëm ko, sant ko? Ñaata tali la defar foo xam ne mosta am yoon, mu def fa ay pont yu mucc ayib? Xoolal yoonu Farafeñe bii nii tey la nit ñi di daj ci dem Casamance. Gars yi dañ laan fanaan ci bag bi. Da ngay gis ko jugee koo Dakar war a julli ji Casamance, fanaan ci bag bi ni lay këlle këllee. Macky ñëw defar pont bu mucc ayib, gars yi di jàll nu mu leen neexee. Oh gars yi, sama téléphone bi. Ok, maa ngi jégalu de, xaaral ma laalaat. Oh. Voilà, ñu koy gërëm ngir jëfam ju rafet ji nga xam ne mu jëf na ko. Mais ku la defal lu baax nga sant ko, gërëm ko, dara newu ci. Ñiy gërëm Macky Sall ñëpp daf leen defal lu baax rek, daf leen defal lu nice, moo tax ñu koy gërëm. Ku bëgg ñu gërëm la nag, da ngay fexee def. Gis ngeen li ma leen di conseillé, yéen taliban Ousmane Sonko yi, yéen waa kër Yelom Gaño, yéen waa kër bëgg jigéen, li ma leen di conseillé mooy seen waaja nekk Casamance, ñu fal ko Ziguinchor, nee leen ko mu fexee def luñ ko gërëmee foofu. Defe naa loolu moo ëpp solo 100 000 yoon ngeen di lijjanti ki gërëm Macky Sall ko ko gërëmul. Loolu laa la jox. Oustaz Modou Fall nag, xoolal, xam ngeen ne du ragal, du tapet, te li ngeen di wax ni yëngalu ko. Oustaz Modou Fall, doxalal, santal ku la neex, gërëmal ku la neex, bu leen lijjanti. Ñii nii lañ mel, ku wax ñi song la, saaga la, xas la, menacé la. Seen yi ñuy def nii, xoolal, nit ñi tàmm nañ ko léegi si ñoom. Lii rek lañ nekkee ci réseaux sociaux yi, lii rek lañ nekkee ci télé ak rajo yi. Barke alxuraani karim, doxantu leen. Macky Sall dafa yor xaalisu boppam, am na droit may ku ko neex. Keneen noonu, keneen noonu. Réew mi teraanga moo fi yàgg am, teraanga googu du dëñ ci réew mi. Ëppale nit defal ko, bëgg nit te Yàlla tax, jox ko sa xaalis, may ko te Yàlla tax. Loolu la Sénégal xam, moo tax ñu tuddee réew mi réewum teraanga.
Loolu moo fi yàgg am te loolu mënu leen ko fi dindi. Soxor, iñaan, mënu leen ko indi ci Sénégal. Ñun foog ñuy mayante, foog ñu dimbale nitu diine yi, foog ñu dimbale ustaas yi waaraate ci télé yi. Oustaz Modou Fall, li muy gindi ci doomu aadama, sa baay da koo gindi ci doomu aadama. Oustaz Modou Fall, li muy waar ci doomu aadama, sa baay da koo waar ci doomu aadama. Oustaz Modou Fall dafa jàng ba mu waree jàng diineem, xam ba mu waree xam diineem. Lépp lu mu am ci waaraate bii muy waaraate, mérito na ko. Oustaz Modou Fall, ñi jàng français ba toog ci télé yi di duula ko fen, ñi leen di dajaleel ay millions yi millions di leen jox, dañoo gën Oustaz Modou Fall ba moom warul wax ci Yàlla ay nit yëkkati seen teraanga may ko te Yàlla tax. Moom da koo mérito wul. Bàyyi leen naaféq gi waaye bàyyi leen soxor gi, iñaan gi, bàyyi leen li ngeen di influencer ci xolu Sénégalais yi. Sénégalais xamul soxor, xamul iñaan. Sénégalais dëgg la xam ak njub ak defal nit teraanga su ko ëppalee. Loolu laa ñëwoon nag pour expliquer ko ci côté boobu noonu. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Yii ngeen di def du jàll. Nee naa leen jeex na, yii du jàll. Yeneen leneen li may ñëw nag mooy ci imaam Alioune Badara Ndao mi nga xam ne tey jii mun naa koo jàpp ci borom xam-xam yu jeng yi ci la bokk. Moom imaam Badara Ndao, maanaam borom xam-xam yu dëng yi, maanaam borom xam-xam yu weng yi yoo xam ne dañuy dox di wengal. Imaam Alioune Badara Ndao, man ci borom xam-xam yooyu laa ko considéré. Xam nga lu tax ma considéré ko ci borom xam-xam yooyu? Parce que imaam Alioune Badara Ndao, jamono jii su may déglu ay kàddoom, dafa mel ni ku jaay diineem te jotagut njëg gi. Man nit ku laa koy jàppee, maanaam ku jël diineem waxaale ba jaay ko, waaye fayaguñ ko, waaye mu ngi wax pour ñu fay ko. Imaam Alioune Badara Ndao ci tànk yooyu la taxaw. Dama déglu benn émission Walfadjri, muy wax ci problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, muy dossier boo xam ne borom xam-xam yëpp dañ cee maandu ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, la xew laal na wala laalu, lu kii tooñ wala kii tooñul. Borom xam-xam yu bari dañ cee maandu parce que mbir moo xam ne la kenn, ñett ñii rek ñoo la mën a wax li xew: Yàlla, Ousmane Sonko wala Adji Sarr. Ñett ñii rek ñoo fekkee. Ma dégg ci làmmiñu imaam Alioune Badara Ndao mu ne affaire bi complot la, parce que dafa am ay ñu génne ay audio wane ne complot la. Ma bëgg la xamal ne imaam Alioune Badara Ndao borom xam-xam day mandu. Mandu mooy bul mosa nangu témoin boo xam ne dafa farag nit. L'islam du attee noonu. Maanaam nga déglu ñi nga xam ne dañoo far ak Ousmane Sonko di traité ci dossier Adji Sarr ni mu leen neexee, nga bëgg a sukkandiku ci ñooñu pour atte. Déedéet, boroom xam-xam du atte noonu, parce que ku sa noon di ragg doo set. Gis nga ñooñu noonu ngay gis noonu, Imam Badara Ndao, ñiy wax ci wàllu dossier Adji Sarr, mooy Walfadjri googu, gàngoor googu ñëpp Ousmane Sonko lañ faral. Lépp luñ la wax ci dossier Adji Sarr ay fen la, dañuy xonqal. Ñooñu dañoo lekk avance war a bëree. Waa Walfadjri, Ousmane Sonko la ñuy xalamal guddeeg bëccëg, suba ngoon. Chaque jour ñi ngi ci télé bi, ñoom waa Walfadjri, di atte dossier Adji Sarr bi, jox Ousmane Sonko victoire. Loolu daa mën a nekk. Ñun dañuy seetaan Walfadjri, mais suñ ko seetaanee, li ñuy gis Pape Ndiaye di def mooy day jël dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, atte ko moom fi mu toog ci plateau bi, jël victoire bi jox Ousmane Sonko na c'est point. Te affaire bi justice atteegu ko. Pape Ndiaye na fekk la. Pape Ndiaye dafa tiré woon benn jigéen, lekk xaalisam, jigéen bi porte ko plainte, ñu noq ko ci kaso gi, mu goxe xaalisu jàmbur. Pape Ndiaye looloo ko merloo, moo tax mu mer ngemb. Moo tax fi mu ne nii lépp loo xam ne day xajamal état ak lépp loo xam ne day saltel rek, Pape Ndiaye loolu lay wax. Moom lay Olof Ndiaye naan borom gémmiñ gu toj du wax jàmm. Kon Imam Ndao mandul ci dossier Adji Sarr. Man jàppoon naa ne soo toogee Walfadjri, yow Imam Alioune Badara Ndao, suñ la laajee ci problème mu dossier Adji Sarr bi Ousmane Sonko, defe naa ne la ci Yàlla wax, man foogoon naa ne foofu ngay dëgg sa tànk wax li ci Yàlla wax. Parce que Ousmane Sonko, Adji Sarr, man jàppoon naa ne soo ñëwee problème mu dagan na ak xaraam na, fa ngay dëgg sa tànk, parce que Yàlla dafa am lu mu daganal, am lu mu xaraamal. Salle massage lañ la waroon a laaj, wala moom nga waroon a wax ne xaraam na wala dagan na. Ñun foofu lañ noonu la xaaree. Ku bàyyi sa ñaari jabar, bàyyi sa ñaari jabar, heure de couvre-feu, ñëpp tëju seen biir néeg yi, ngay yoot ba dugg ci foo xam ne béréb boo xam ne ay xale yu jigéen ñoo fa nekk kese, nga ñëw futteeku ay xale yu jigéen yoo yu la takkut, yoo xam ne takkoo leen, lewuñ la, di bës sa yaram. Imam Ndao, defe naa ne loolu nga waroon a leeral Sénégalais yi, ndax xaraam na wala dagan na.
Waaye dossier boobu doo ko laal de, xaraam na wala dagan na, parce que da ngaa jaay sa diine di xaar njëg gi pour ñu jox la ko. Moo tax salle massage xaraam na wala dagan na, doo ko wax mukk mu jëm ci Ousmane Sonko. Te képp kuy borom xam-xam yëpp dëppoo nañ na salle massage dafa xaraam. Waaw, parce que yow Imam Ndao doo fa dem, te xam naa ne sa taalibe boo xam du fa dem. Waaye nag lu tax ngay jéggi barrière bi, nangoo wax ci xaraam na wala dagan na? Parce que la fa nekk nit ñi mën nañ la ko expliquer, waaye doo ci wax de. Ay complot la ci ngay nekk, te complot boobu dara leeru la ci. Kun an sa diine ji ngay bakkoo, yow Imam Ndao, nga toog ci plateau Sénégal yëpp di la seetaan, nga war a taxaw dëggal sa bopp na béréb boobu képp ku fa dëgg sa tànk, dëgg nga sa tànk ci béréb bu xaram. Képp ku fa nekk ci lu xaram ngay def, te ci lu leer la. Demal Sweet Beauté, nga tàppe Sweet Beauté Imam Ndao. Da ngay dem nga tàppe Sweet Beauté, parce que dama mos a dégg nga ne benn journaliste mos la laaj ne la dañ la mos a jàpp ci mbiram terroriste, ñu ne bañ duggee sa ordinateur dañ cee fekk jihadiste yi, ni ñuy reyee ak ni ñuy attaqué, ni ñuy def loo. Yow lan nga tontu foofu? Nga ne yow Imam Ndao, soo bëggee waxtaan ci benn mbir, foog nga dem gëstu ji ko ba xam mbir moomu, soog di ci mën a waxtaan. Yaa ko wax, Imam Ndao. Moo tax nga téléchargé ko sa biir ordinateur. Sweet Beauté bi nag da nga waroon a dem nga téléchargé ko. Page Facebook la, soo téléchargé Sweet Beauté danañ la génneel Sweet Beauté, nga xool seen post yi lan lañ bind ci Sweet Beauté bi, nga xool ndax lu dagan la wala lu xaraam la. Waaw, nga xool lan la Ndeye Khady Ndiaye bind ci page Facebook am. Capturé nañ ko, mu ngi ci Facebook bi fees dell. Foo tàppee Sweet Beauté da nga ko gis, mu ngi ci bind saf neex, da nga relaxant, goût bu neex, goût bu saf. Mais loolu Imam Ndao cagatu la. Mais loolu dafa xaraam. Bérébu fajukaay dañ fa bind da nga am lu neex, goût bu neex. Sweet Beauté am na body body américain, Sarkozy, ah, sénégalais, yooyu yëpp am na. Américain moom rus naa koo nettali sama làmmiñ. Waaw, body body moom mooy weenu nit ki la, day simmi weenam yi, nga tëdd mu jël weenam yi di ko dawal ci sa yaram bi, sa yaram bi di daw, maanaam sa yaram bi naan tat tat tat, mu koy dawal ci kawam. Loolu mooy body body. Imam Ndao, demal nga tappe body body. Sarkozy mooy ndox mi la ñuy baxal, ndox mi di bax. Ousmane Sonko na cumbax ci biir ndox mi, Adji Sarr na cumbax ci biir ndox mi, ñoom ñaar ñi kiyante di jaxasoo di mélangé wu ci biir ndox mi. Loolu mooy Sarkozy. Dafa xaraam. Lan moo tax ngeen di défier lu xaraam li, di taxaw di défendre benn nit? Lan moo tax loolu? Parce que da ngeen jéng ci diine. Moo tax Yàlla du leen jéggal mukk seen bàkkaar yi nga xam ne moom ngeen di toog ci télé yi di ko def. Ba pare da ngeen a jàng bay jàngale, ba pare su dëgg taxawee ngeen mooy ko. Dañoo toll nag ci jamono boo xam ne nit ñi ñu ngi dugg ci église yi di ñaan, nit ñaa ngi dugg ci jàkka yi di ñaan, nit ñaa ngi dugg ci jumaa yi di ñaan, mais ba léegi dara mënta sotti, ba léegi Yàlla mënta wàcce yërmandeem, parce que naafeq gi moo fees ci kaw suuf gi. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkul ci dëgg, ñoom lañ nangootul wax dëgg, ndax alalu àdduna wala tur wala bayra wala siw wala ragal. Moo tax Yàlla da leen di bàyyi lépp luñ ko ñaan mu rejeté ko. Moo tax mbir mi metti nii. Barke alxuraani karim, dëgg dañ koy wax parce que kenn moomuñu. Yàlla mooy suñu borom, moom rek moo ñu moom. Barke rasulullahi, man damay tiit, damay tiit su ma xamee lenn li, ma gis ñenn ñi toog ci télé yi di défendre loolu, ma xam mbonu lii, ma gis ñii di ko défendre, fi may toog damay ragal. Man dama naan est-ce que Yàlla du jékki-jékki xar suuf si ñëpp dugg ci, parce que damay tiit. Billahi wal kitaab. Nañ leen waxante dëgg, dëgg moo fi nekk. Imam Ndao, man ku la nawoon laa, ku la fonkoon laa, ku la respecté woon laa, ku jàppoon na nitu diina dëgg nga. Mais ba ma demee ba gis na jeng nga, parce que da ngay dem ba aaye sax dootoo ko nangoote tudd, dootoo nangoote jaar dëgg ji, da ngay mujj jeng di faral nit, di dévier alxuraan ji nga jàng sonn ci, bañ lay wooyee turu imam tey ngay jeng ci loolu.
Ngir Ousmane Sonko. Dañ leen waxante dëgg, dëgg moo fi nekk. Walfadjri ay naafeq lañ. Gis nga télé bii di Walfadjri, ay naafeq lañ, dañoo jéng. Ousmane Sonko la ñuy martaatam, moom la ñuy xalamal. Ñoom waa Walfadjri dañuy xalamal Ousmane Sonko. Walfadjri ni ko Sidy Lamine Niass bàyyi woon ak ni muy doxee léegi nekkul benn. Barke alxuraani karim, Sidy Lamine Niass su del si waatoon tey dana nangu caabeem, dàq ña fa nekk ñëpp, parce que xam nañ ne wàcc nañ seen yoon. Parce que suñ demee ba jël Walfadjri jaay ko ab opposition, muy télé boo xam ne télé askan wi la woon, télé boo xam ne askan wi yëpp ko bokkoon, daan ko ndamoo, daan ko tiitaroo, ñun ñëpp ñu bokkoon ci fans club Walfadjri. Bés bu problème amaan Walfadjri, ñun ñoo ñëw njëkk a jiitu ci buntu ba. Barke alxuraani karim, dem leen ci image yi. Mosuma rate benn manifestation boo xam ne Sidy Lamine Niass dañ ko loon jaay doole. Amul benn manifestation bu mu mos a rate ci moom, parce que dañoo gëmoon Sidi ñin, te ba léegi dañoo gëm Sidy Lamine Niass. Barke alxuraani karim, parce que ñun suñ nekkee ay patriote, ñun suñ ñemee dëgg, ñun suñ bëggee dëgg, Yàlla ak Sidy Lamine Niass moom moo tax. Parce que Sidy Lamine Niass moom ba mu wax jafee moom moo loon wax, ba dëgg méttee ñëpp di ragal a wax, Sidi moo laan taxaw di dëggal boppam, di xuus di wax. Mosta ragal, mosta tàppet, mosul am nit ku ko jommal, mosul am kum gëm wala nga bëgg mu bëgg dara ci yow ba tax mu jaay ngorom. Moom Sidy Lamine Niass mosul am. Waaye nag Olof Njaay nee na ku tukki ñi reer sa ginnaaw. Barke alxuraani kër, suñ demee tey ba Walfadjri ñi jël ko, cub drapeau, jël ko jaay ko Ousmane Sonko, ñiy organiser ay ngandu plateau, nga jàpp na luy jëriñ Sénégal la ñuy wax, ñuy toog di xalamal benn nit bu ñuy wax Ousmane Sonko. Ngir lan? Ngir bëgg ko imposer Sénégalais yi far force pour ñu bëgg ko. Ngir lan? Ngir bëgg mu falu Sénégal pour ëllëg ñoom ñi am ci ceeb bi. Loolu kese tax ñuy wax. Kun Walfadjri da ngeen ko war a dénoncer. Walfadjri, képp kuy liveur da nga war a taxaw nga dénoncer ko, nga xam ne wàcc na yoonam, wàcc na raayam. Ki ko donn ci Sidi Lamine jaay na ko, business na Walfadjri, jaay na ngorom, jaay na diinam, jaay na aadaam. Nekku leen sax ay gor yéen. Barke alxuraani karim, dajale ay naafeq. Suñ demee tey ba benn Sanjoogu ak Sohibu ak Baye Assane Neefere, muy xaj yooyu, xaj yooyu ma la tuddal, du ma leen tuddee nit, ay xaj laa leen di tuddee, toog ci Walfadjri bi nan dañuy def émission. Xam nga ne Walfadjri yàqu na. Sanjoogu, xam ngeen kuy Sanjoogu? Sanjoogu saa noxo la loon toppandoo, saa noxo. Xam ngeen saa noxo? Defe naa ne saa noxo gaa yu bëri xam nañ ko. Saa noxo la loon toppandoor di ko def ba benn jour am benn émission bu amoon ci Walfadjri, mu ñëwoon fa di ko def. Sidy Lamine Niass xaw a barde ci moom rek, jël ko na ko léegi del comédie fii ci télé bi. Looloo ko indi Walfadjri, mais du diplôme, du jàng, du xam-xam, maanaam waxi dof la loon def rek, bañ jël ko na ko waxi dof gi kaay nga koy defee fii, ndax dof yi di la seetaan comme yow. Looloo dugal Sa Ndiogou ci Walfadjri. Sidy Lamine Niass di ko fay salaire, di ko yërëm, di ko dimbale. Ah, te ñun lu gënoon a tax ñuy seetaan Sa Ndiogou sax, ñaawaayam bi sax moo gënoon a tax gars yi di ci reetaan nii rek, pour nu mu ñaawee noonu rek ñuy seetaan ñaawaay bi noonu rek di ci kontaan. Looloo gënoon a tax sax ñun ñuy seetaan Sa Ndiogou, parce que demoon nañ ba xam ne Sénégal moom ku bëgg a ku mënul dem parc Hann rek mën ngaa jàpp Walfadjri, Sa Ndiogou génne, mën nga seetaan dàngin. Waaw, loolu lañ jàppoon de. Léegi dàngin boobu noonu léegi moo taxaw léegi na day imposer Sénégalais yi Ousmane Sonko, mooy dàngin Sa Ndiogou moomu. Sa Ndiogou, dellu sa comédie bi, defe naa moo gën ci yow, moo gën nga nekk fii di xasaate, nekk fii di wax lu nekk di ko teg ci der gor yi. Dëgg dañ la koy wax, Sa Ndiogou. Jeunes yi am xam-xam a ngi ci dëkk bi, jàng ba seeni diplôme taxaw, Walfadjri wala jël ci ñoom dugal leen ci télé bi, ñuy teg programme yu leer, ñuy jël ay comédien, ay naafiq ak ay fumiste ak ay caga yu rate teg leen ci biir Walfadjri bi, ñu nekk fi di yàq deru doomu aadama yi, di sang benn nit boo xam ne caga la, góor jigéen la, criminel la, terroriste la. Ngeen bëgg ñu imposer ko. Dañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Maa ngi bëggee ñëpp nag gars yi.
Yàlla jàppale na ma ba live bi def naa ko, jàll na, parce que sama téléphone bi yaakaaroon naa ne live bi du yegg parce que dafa am problème. Waaw, incha Allah, xam naa gars yi ba heure bu ma ko defaree rek, ci kàttanu Yàlla dañ continuer live yi, continuer leeral yi. Ñun li ma leen wax rek, amul tiit, amul ragal, amul dellu ginnaaw. Xeex bi nañ ko wéyal. Gis ngeen saay-saay si, lépp lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal, yàq jikko yi ndaw ñi, lépp lu mu leen jaral pour ñu yàq jikko ju baax ji fi mag ñu baax ñi bàyyi, ñun war nañoo jaral lu ko ëpp pour ñu défendre loolu noonu, dénoncer leen pour ndaw ñi reculer, pour xam ne ñii ay yàqkat lañ, gëmuñ Sénégal, gëmuñ dara, seen bopp leen fi tara nekk, saay-saay lañ, xaj lañ, yàq Sénégal la leen tax a jóg. Il faut ñu dénoncer leen. Moo tax képp ku loon xeex benn, renforcer ko deux. Képp ku loon wax un, fexeel ba multiplier ko par deux, parce que dëgg moo fi nekk. Dëgg jooju du naxasaay. Gis nga, fen ak naafeq benn destin la am, mooy dispari. Ñoom ñëpp seen fen yi day jeex. Man maa leen wax ni lii moo fi nekk. Waaw, heure buñ bëggee wax dëgg ji, dañuy génn teg ko ci table bi wax ko. Waaw, maa ngi continuer nag di ñaanal bépp doomu sénégalais ci barke Korite gi. Yàlla may la jàmm, may la wér, may la kattan. Di wax rek Yàlla musal ñu ci Ousmane Sonko ak terroriste yi ñim àndal. Ousmane Sonko ak gàngooram, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Baaxuñu Sénégal, baaxuñu ci réew mi. Te bañ duggee ci langue politique bi ba léegi, gis ngeen ni langue politique bi pëcc xooyee. Saagakatu ndey yi tey lañ gën a bari, waxkatu lu ñaaw yi tey lañ gën a bari, tuumal gor ñi, takkal gor ñi tey lañ gën a bari. Te lépp politique gu Ousmane Sonko la, parce que moo formé ay ndaw ñoo xam ne daf leen tuddee mafia kàcci kàcci, di leen financer xaalis, na leen ku ma laal man Ousmane Sonko saaga leen ndeyam, képp ku ma laal menacé leen ko, képp ku ma laal wax leen. Du ngeen mos a dégg Ousmane Sonko génn na mu na mafia kàcci kàcci arrêté leen seen lii ngeen di def. Du ko mos a wax. Chaque jour da leen di encouragé, parce que lépp loo xam ne xale yooyu ñu ngi koy dund, moom moo leen koy financé. Il faut mu leer ci boppu Sénégalais yi ne mouvement kàcci kàcci boobu, képp ku la saaga ndey, saagaal seen ndey, ñoom ñoo lay saaga. Ñu ngi fees dell ci biir réseaux sociaux bi. Mafia kàcci kàcci la, moom lañ tuddee seen bopp. Saaga ndey gor ñi rek lañ fi nekkee. Pour mu leer ci ñenn ñi, pour ñu xam ko. Waaw, jaa ngeen jëf. One love. Bëgg bàyyi bañkat la woon, làmmiñu askan wi noonu naa feq yi di leen bëggee bu baax a baax. Gars yi, su ngeen ma gëjee dégg rek nag, ngeen xam ne téléphone bi la.